Ba neexul waaye miti na de lool. Sénégal tampi. Tribune yéene kaay nee na ndool gaa ngi rey nit ñi, la pauvreté. Te moo ni Sénégal day am nañu ñaari pàcc yoo xam ne mënoon nañoo génne ci jafe-jafe yi nga xam ne kon moom la ñuy dund ni lée, mooy wàllu mbay mi ak wàllu sàmm gi. Waaw, waaye ñoom ñaar ñooñee, lu Yàlla xam doy na, demuñu impasse. Yéene kaay dee média gi ne te gis nga wàllu mbay moomee ak sàmm gi, waaw, mënoon nañoo dund dundaaleel ñu bu doon nguur gi ci boppam daal dinay góorgóorlu moderniser leen, ñu méngoo jamono, jëfandikoo la science. Loolay dëgg. Tribune yéene kaay ne waaye yow dama ne la exemple bi gën a dee mooy Tabaski. Sénégal ci boppam, réew yi nga xam ne kon ñoo ko jege di sous région bi le, fa lay dem wuti ay xar. La ilaha illallah. Ca jamono joo xam ne nag ndool gaa ngi rey nit ñi. Le Quotidien yéene kaay nee na corona gaa ngi rey nit ñi. Troisième vague ba day am na. Dama ne la démb rek lu tolloo 356 ci ay cas. Allahu akbar, la ilaha illallah. Organisation mondiale de la santé day, waaw, daal dinañuy woo réew yi, nee na leen utiliser leen piqûre yi lé, vaccin yi nga xam ne gars yi dañ koo dëggal, homologué ko. Critique yéene kaay ne gis nga variant delta bi lé, waaw, xanaa xamoon leen ne moo gaawal troisième vague bi. Direct News de kilifa yi ci boppam, autorité yi ñoo njëkk a bàyyee ko relâchement. Kaa yi yokk, variant delta ba ñëw doggali ñu, vaccin yi amul. Sénégal mbaa du ci ab bombe sanitaire la toog mar di tali. Waaw, lan moo tax sax ba Sénégal mënta jënd ba 1 million de doses ci wàllum vaccin yi lé, te yow mayoon nañ ko 200,000 ci ay ñàkk? Kon xaalis bi ñu jagleelee wàllum Covid bi anamu? Yéene kaay Pape Jogoy Faye bi ne saay bu professeur Seydi waxee, ay jege ñaale Abdoulaye Diouf Sarr daal di koy jàmbaaraamu tuuma tam ko dëm. Te moo ni professeur Seydi moomee, waaw, mais mooy professionnel bi, wane na boppam ci jamonoy Ebola bi. Ca jamono joojee nga xam ne rek corona ba daal dina dellu soit day, Macky Sall moom ma nga ca élection locale ya de. Ubbil l'info yéene kaay nañu Macky Sall day ndax na Khalifa Sall, Karim Wade da leen a dribblé de, dëbb leen li njaa biir. Dama ne Karim Wade, Khalifa Sall, Abdoul Mbaye day bu yeboo ñu xaaraat de ngir seen ak ak yelleef, ay droit civil et politique ñu jébal leen ko. Dama ne Macky Sall la ñooñee nekkoon ca xat-xat day, te article L31 ak L32 ba yóbbee woon leen ko, Macky Sall nga ko téye ba léegi nii laa la wax. L31 ak L32 boobee léegi da koo soppi def ko L29 ak L30. La ilaha illallah. Te loolu danañu ko voté tey jile ci alxames gi ci digg bëccëg gi. Njaga si laa ne xam nga ne lii yàq la de, ñaari atu Yàlla yoo xam ne waxtaan rek ñu aj fi ay élection locale ñaari yoon. Mbaxana njiitu réewam lay sol, mu sol mbaxana wu njiital parti ngir jàppale ñaa ànd ak moom. Te lii nag def nañ ci xaalis bu bari te mbir mi mujjul fenn. Cheikh Sarr bu majorité ba, waaw, nee na mën nañ sàkku ci Macky Sall mi lée mu arbitré, waaye nag mënuñu koo imposer ab délai. Waaw, nee na am na point yoo xam ne kon juboo woon nañ ca dee te Macky Sall respecté wu ko tey. Pourtant dañ ne woon ñaari liste bu ñuy tolloo ñu leen votel, liste ba gën a féete ndaw mooy gagné, waaye Macky Sall liste ba gën a féete mag la indi. Ñu ne waat nekk tête de liste commune, nekkaat tête de liste ville, maanaam département ba mënta ne. Ñi ànd ak Macky Sall ne ah kay, Macky Sall ñëw ne ah kay. Yéene kaay groupe Futurs Médias gi ne au conseil ba day daal dinañ koy dàq, reporté nañ ko. Critique yéene kaay ne mode de scrutin bi day ka nekk tête de liste daal yaay doon maire. Ousmane Faye maa ngi koo wax, nee na bi laay ñi ànd ak Macky Sall day def nañ musiba de, loolee warul woon a am parce que xaru politique la. Source aané Khalifa Sall, Karim Wade day dee nañu de, nel Macky rey na leen kay. Waaw, parce que code bi day dana képp koo xam ne dañ laa daan te amul sursis laal nga 5 at, ah mënoo bindu ci liste électorale ya. Te loolu la Khalifa Sall, Karim dund. Dama ne la code bu bees bi day daal dinay bare ci Khalifa Sall mi la ak Karim Wade. Yéene kaay daaw da càmmi ne en tout cas loi ba day nee na daal bu ñu la tëjee kaso te mbir ma amul sursis ngir sàcc, njuuj njaaj, jaay doole, sinébar, wóolu sa bopp, nekk ci nguur toje, guerre, trafic d'influence, tappale, nga laal 5 atu Yàlla ci kaso bi lée mënoo bindu ci liste électorale yi. Indépendant yi day wàllum parrainage 2 % dañu inscrire sa fichier ba. Réew mi quotidien ne waaye négociation bi attention de, ah waaw, parce que ñi nga xam ne dañoo ànd ak Macky Sall di majorité bi dañ ne 40 millions laa la wax, commune ba 20 millions, département ba 20 millions. La ilaha illallah. Yéene kaa gi ne waaye gis nga loolee bu amee, waaw, maire ba dee buñ ko falee bu neexee mu taxaw wax nit ñi ne leen sama pal gi lee maa ko ñax, 40 millions laa joxe. Ak tamit néewal doole ñenn ñoo xam ne ñoo nekk société civile ba. Tribune yéene kaa ne opération di bu tànk day bu gëm sa bopp. Waaw, Bougane Gueye Dany daal dinay effacé Macky Sall ma la ca Thiès. Waaw, la fa nekk démb ci nit bëri na. Dama ne la Bougane Gueye Dany nee na Macky Sall dafa bëgg a soppi kon chef de village yi la def leen ay grand électeur ngir bennoo yéen waa Thiès, waaye bañ leen ñu dibee leen bonse. Bougane Gueye Dany ne parce que ne ko Nday liggéey waaye doo reeree pon sa waay. Ñin dey li ñu bëgg waaw mooy ngeen di reeree mi suy Sénégal boobee la ñu bëgg. Bougane Gueye Dany ne waaye diw baa ngi nii la, ceeb baa ngi nii, yaa baa ngi nii, lépp a seer. Macky Sall daal boo leen bëggee dégg dëgg yéen waa Thiès ci guta lay dugal réew mi, ci guta musiba. Exclusive yéene kaay ne opération di tànk ba day waaw dox na démb ca Thiès, réussir nañ de. Vox Populi ne capitaine Touré mi nga xam ne dañ koo dàq nag ca cadre gendarmerie yo moo capitaine wax na de, nee na man de am naa am mbégte lool ba ma liggéeyalee sama réew en tant que gendarme. Barke Rasulullah, gendarmerie nag benn doomu aadama moomu ko, te benn doomu aadama du ko moom ba ilaa yawmi din ak personnalité boo mën a doon. Man capitaine Touré nag bi may dugg ci gendarmerie damaa giñ daal di waat, te waat googe laa defoon kaddu. Fi mu nekk nii nag damay jublu ci sama njaboot ak samay activité personnelle en attendant yeneen yoon yu bees di ubbeeku. Capitaine Omar Touré mooy wax de. Alerte yéene kaay ne Ndiaga Ndour day téye nañ ko ca gendarmerie de, te boo sàgganee la koy dal maar di taali. Lii quotidien ne ay fréquence kat lañ doon sàcc. Tribune yéene kaay ne dëgg la de, seen problème beeg El Hadj Ndiaye 2S moo tax gendarmerie daal di ne téye na kii di Ndiaga Ndour. Yéene kaay gi ne Cheikh Omar Anne ministre day nee na conseil de discipline bu UCAD gale la mu def rek la war a def. Cheikh Omar Anne ci Vox Populi ne étudiants yi daal la leen dal dañ ko yeyool, parce que nag mbir mi léegi nii lay demee, fitna moom dootuñu ko nangu ci biir université. Sud Quotidien ak Rewmi Quotidien ne président Haïti ba day moo jabaram rey nañ leen de mardi tali. La ilaha illallah. L'Observateur ne Kër Massar day 274 milliards faux billets, allahu akbar, la fa gendarmerie teg loxo. Mu waay dama ne la ñaari walis yoo xam ni 419 millions d'euros ak 32 millions de francs CFA. La ilaha illallah. Waaye lii moom bëri na di cey faux billet. Waaye nag ak lu faux billet bari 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 gën te bari suñu xaalisu pétrole ba di déedéet. Moo tax xil suul gaz du ko tere xeeñ, te troisième mandat dañ ko fiy tere rek. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.
Fii ci réewum Sénégal, xam nga ne kon dañu nekk ci wàccaayu tabaski. Mu mel ni kon directeur de l'élevage mi ngay dalal xelu askan wi, ndax nee na lu toll ci 500 000 yu toftal 30 000 yu toftal fanweer ci ay xar wàññi nañu leen fii ci réew mi. Te nag fii ci diwaan Ndakaaru 67 000 ci ay xar dikk nañu fii ci 35 ci ay point de vente, maanaam bërëb yi ñuy jaayee xar. Lu toll ci 125 ñu ngi leen di xaarandi ñu andi leen fii ci réewum Sénégal. Tàggat yaram buñ sa tolloo, Pape Mante mu leen ci àndal fas yéene ko ndar keppal yéen kay xëy dëxëñ El Hadj Ahmed ay dara ngeen taaxirlu ñëwaat ci si tali bi saytu dem beex dikk bi ñëwaat Yacine.
Voici Trafic News.
Aba Diatta.
Oui, Yacine.
Tubaarkàlla, ana foo nekk?
Voilà, merci beaucoup Yacine. Progressé nañ, jaar nañ seen ay axe, jaar nañ sànq rek au niveau de l'échangeur de Hann. Foofu la ñu bàyyi fa quelques complications, maanaam jafe na pour ñu wàccee ci péage bi, ñu bàyyi ko foofu la bëgg a dem Cité des Eaux, d'autres bàyyi ko du côté de Xaar Yàlla, Grand Yoff, transité par là jël axe bi jëm du côté de Sodida jàpp Castor. Foofu yëpp ay ralentissement ñoo la fay xaaree. Su ko defee aussi ci ko échangeur bi, pas trop de complications bu fekkee da ngeen bàyyi ko ci jafe-jafe yam ci diggante Mariam Niass jëm ci boobu l'échangeur. Beaucoup de véhicules ña ngay progressé wutali Colobane, tax ko métti fu mu toll nii. Waaye nag jël nga jël bretelle bu HLM, da ngay daje noonu rek wutali Madiaye Sall, wala boog nga progressé longer corniche bi wutali toujours Colobane, Yacine.
C'était Trafic News.
Merci beaucoup Aba Diatta, ñu ngi lay jaajëfal di joxante dig daje si kanam. Mame Mbaye Ndiaye, nga wéyandi rek.
Jaajëf. Yenn si ay ponk dañu koy jukki fas yéene ko waxtaanee ànd seex le député du peuple El Hadji Mouhamadou Mansour Diop. Maa ngi laa nuyu.
Fay bu baax moom.
Naka céréales yi?
Alhamdulilah.
Yaa ngi ci kawam bu baax.
Jël naa ci bu baax.
Diop la sant. Ah, nga dendeex borom café gu amul suukar gi. Birahim Diadji Touré.
Ak benn.
Tuuti chocolat.
Carré chocolat.
Carré chocolat nga ciy def. Yacine, yow nag looy def? Carré chocolat yow it wala yow amul suukar?
Noonu rek, sec rek.
Yacine moom café gu amul suukar sec lay naan. Ñu koy door ak coow li dox ci diggante TFM ak 2STV. Ñuy xam ne kon Ndiaga Ndour dañu ko tegandi loxo sa brigade de recherche. Loolee nag ci ab plainte bu nga xam ne El Hadj Ndiaye, patron bu 2STV, daf ko dugaloon jëm ci coowal sàccum li nga xam ne moom mooy fréquence mu ci tuumaal waa TFM. Leeral yàq Ndeye Khady Thiam Tall.
Directeur bu Télévision Futurs Médias jamono ji mi ngi ci loxo yu yoon. Ndiaga Ndour nag gendarmerie daal dina ko teg loxo, muy nag jéego yu njëkk ci enquête bi nga xamante ni mbiri El Hadj Ndiaye ak TFM, di ab affaire boo xamante ni moom El Hadj Ndiaye daal dina rek tuumaal rakki Youssou Ndour yi ni dañoo nag daal di pirater fréquence am yi nga xamante ni ñi ngi nekk ci satellite bi nga xam ni da koy daal di jënd ci Eutelsat niki atum 2017 ba léegi. Ndiaga Ndour nag ñuy fàttali rek ni 2 fan ci weeru juin bi ñu jénn daal dinañu ko woon déglu niki noonu Bouba Ndour. Jamono ji nag ma nga kon ca garde à vue ca brigade bu recherche bu gendarmerie. Lu ni mel nag nee na ñu ngi koy def niki atum 2018 ba léegi, muy ab piratage boo xamante ni nag daal dina rek tax bu ñu.
Sukkandiko ci El Hadj Ndiaye, 2STV ñàkk ay direct yu bëri yoo xamante ni waroon na ko amal ci anam yu mucc ayib. Loolu sax tax ñu daal di nag porter plainte ci kanamu procureur ngir rek mbir yi daal di leer. Ci lu jëm ci ay preuve ak fraude piratage yi nag ñeel fréquence yu 2STV yi, nee nañu sax am na ci ay preuve yoo xamante ni leer na ci nañ, bokk na ci transmission wu direct bu inauguration autoroute Ila Touba, niki noonu concert bu Titi, waaye itam direct bu récitalu Coran bi nga xam ni Sénico mi ngi ko doon organisé, niki noonu brouillage ba ñu nemmeeku ci gàmmu bi nga xamante ni Chérif Mamine Aydara ak Tafsir Abdourahmane Gaye doon nañ ko amal niki jouru Korité.
Leneen lu soxal bi la jotaay xibaar, tolluwaay mbas mi la fii ci réewum Sénégal. Mu gis ak yokkute si jàngoro ji, ndax nag dañu jóge si 356 ci ay cas, ñu toll ci 100, ñu dolleeku si ci 102. Loolee nag la ñu nemmeeku ni ak yokkute ci mbas mi, mu tiital lool nag ki nga xam ne moom moo ngàlloo wàllum service national bu éducation information jëm ci wàllug wér-gu-yaram. Te nee na nag saafara si du lenn lu dul ngir ñu mën see mucc, faw ñu dem ñàkku ji. Ñu ànd seex waxtaanum Seck Alassane Balde.
Ci jamono bi nga xamee ni nag 100 boo jël 10 yi ñi ngi amee doomu jàngoro bi, mbas mi nag takarnaase jamono ji. Ci diggante benn fan daanaka lu ëpp 200 ci ay contamination yu yees lañ daal di nemmeeku, doon nag doy ni jafe-jafe ñi nga xamante ne ñoo ngànk wàllu kër docteur.
Effectivement, doomu jàngoro bi ba léegi mi ngi ci réew mi et que mi ngi lor. Seetlu nañ ne nag fan yu mujj, semaine yu mujj yi, yokk bi dafa gën a jóg. Jàngoro ji nag mi ngi fi ba léegi te mi ngi lor.
Directeur SNEIPS moom jàpp ne nag vaccination bi jamono ji rek moo mën a tax rek ñu daal di mën a dàqal lawteefu mbas mi di Covid 19.
Que ñu ñaax nit ñi ñu dem ñàkku ji, parce que garab gi moom, gàllaaj gi gën a wóor fi mu toll nii mooy ñàkk bi. Waaye nag en attendant tamit nañu respecté loolu ñu naan ci tubaab mesure barrière, mooy di sol masque yi, mooy di raxas loxo yi, mooy di éviter tamit jaxasoo bi ak mbooloo mi.
Directeur bu SNEIPS nag xam le ni daañu tàmbale campagne bu mag jëm nag ci yee askan bi jam ci jamono bi nga xamante ni ñi ngi waajal tabaski, te ku ne xam na ne nag dem beeg dikk bi day gën a takarnaase diggante Dakar jàpp ci biir réew mi.
Ñu desandi ak Lamine Bara Gaye, njiital SNEIPS, mu ngay xam ne kon activités yi ci CTI, maanaam centre de traitement épidémiologique yi, kon dañu koy rek dooraat, wuute wala sax bu hôpital Aristide Le Dantec rek moo dul dooraat. Buñ sukkandikoo ci njiital SNEIPS, moom nee na 239 ay lal disponible na, 241 ci ay li nga xam ne moom mooy oxygène am nañu ko, 54 ci ay lalu réanimation it jot nañu ko am. Ñu ànd si ay leeral yu mu ci yëkkati.
Centre de traitement épidémie yi tey yëpp ubbi nañu leen. Dantec danañ ko ubbi fan yi, waaye Dalal Jàmm am nañ fa ay lal yu libre ba ci réanimation am na, principal mi ngi fonctionner, Fann mi ngi fonctionner. Donc Dantec danañ ko ubbi ci fan yi di ñëw. Hôpital région yi tamit yëpp CTI mi ngi fonctionner. Loolu tamit ñi ngi ci am yaakaar bu baax, di ñaan daal fépp foo xam ne cas am na fa, en tout cas jël nañ disposition yëpp pour que mu am ay lal yoo xam ne mën nañ jël malade yooyu ñël leen ci ay conditions yu.
El Hadj, bu ñu déggee kàddu yi Lamine Bara Gaye, dafa mel ni nguur gi taxawaat na ngir gën a xeexaat li nga xam ne moom mooy mbas mi, ndax lal yi yokk nañu ko te activités yi dafay rek dooraat ci centre de traitement yi.
Maa ngi lay nuyu bu baax, maam. Wàcce loxo yi, wàcce loxo yi te tawat ji jeexul moo jëkkul woon nekk yoon ba ñuy commencé waat beneen xeex. Te ni nga ko junjee sànq ci wàllu tabaski gi, dafay am ay risques yu bëri yuñ ciy xaar, parce que nit ñi dañuy déplacé wu jóge fii dem fii. Te gis nañu ni wopp ji ni mu màggee bokk na ci li ko sabab seen déplacement. Nañ ko laal te wax ko, loolu la seen déplacement yi, seen électeur xuma militant yu ñuy importé, jële ñi Dakar yóbbu Fongolimbi, muy Fuuta Tampi bi, jële ñi Dakar yóbbu Kaffrine, jële waa Kaffrine yóbbu Kédougou. Déplacement yooyu, bu fekkee am na kenn ku ko am, kenn ku am virus bi, imaginel ñaata nit la ko war a mën a jox. Bu ñu wax ni fii Dakar la ëppee, parce que waa Dakar la ñu importé woon. Yóbbu leen Fouta, yóbbu leen Kaffrine, yóbbu leen Kédougou. Donc politiciens yi foog ñu jël seeni ay responsabilités. Mais nag bu ñu ko def wàllu séddale bukki bii, bukki bii mbaar ki bii ku jëkk te man maa ci jëkk. C'est-à-dire que opposition comme pouvoir, ku nekk am nga part de responsabilité ci mobilisation. Mais waa pouvoir bi kese ñooy importer ay militants. Ñoom ñoo gis sympathie bu manqué ci ñoom, ñu bëgg woon ni ful bu ñu amul, importer ay clients, fay ay nervi, ñu def déplacement. Donc yokkute ak tawat ji, boo ko calculer ñaari ay bis yi nga xam ne ci lay defee, ci lay feeñ bu baax a baax, dafay méngoo ak seen activité politique yi ñu doon def. Te tabaski gaa ngi jubal si. Donc faaw nañu assumer seen responsabilité. Ñoom la, ñoom politiciens yi, ñoom ñoo sabab loolu. Alors nit ñi nag nañu continuer fexe ba bu leen kenn tëj. Li fi amoon ci état d'urgence ëpp na, metti na.
Koom-koom gi sëngéem na, jafe-jafe yi metti na, ku xëy daal liggéey. Donc nañu respecter mesure barrière, nañu bàyyi joxante loxo bi, nañu takk ay masque, comme ça ñu mën a continuer seen activité.
Wala nga nekk jigéen bu toll ci diggante, boo nekkee ci ay jafe-jafe bu ñu lay rawatle, jàppale ne pour yóbbu la sa Linguère, su 60 kilomètre ngay daw, yoon ba jàggut, wupp yaay la ñu lay yëpp ak loo sa jàngoro metti metti, ndax li nga xam ne mooy ambulance ba fa am antanul rang-rang ya nga xam ne fa la ñuy jaar, te charrette ñoo yàq yoon wa doy sëkk na ngir Marie Hélène Sène di sàkku ñu andil leen ambulance bu yees. Ñu teew lay kàddoom ak Mass Ndiaye.
Problème yi ñuy jànkonteel fii mooy problème surtout ambulance. Ambulance bi ñu fi am, ambulance la boo xam ne adapté wul ak zone bi. Certes dinay daw, mais su dawee benn ñaar rek day daal di paan, te su paanee nag, soo amee malade moom, vraiment moyen yi nga mun a am yépp ba mu egg hôpital moom ngay def lépp loo am na malade bi egg rek ngay xool ndax amoo leneen. Mooy li ñuy wax fii wopp yaay ci ngay obligé jël pour évacuer dame bi, te wopp yaay condition yi kii wuñu pour mun a yóbbu malade, mais on est obligé, on est obligé. Moo tax ñoo ngi ñaan nguur gi vraiment mu dimbale ñu ci ambulance ne dina mun a daw ci suñu zone bi.
Aja mu ngoog, député du peuple, ni ñu ko nemmee ko foofee sa Lac Bar, bëri na ci ay village yu nga xam ne ni seen évacuation day metti, ay charrette lañ leen yëpp ak lu ñu demee, ndax amuñu ambulance.
Bu ñu jëloon li ñu fayee benn bus, faye ko nervi yi nekk ci bus boobu, jële leen Dakar ba Linguère ngir ñuy traquer ñiy wax non, mën na jënd benn ambulance. Li nekk ci ay leader politique ci diiwaan boobu mun na jënd ambulance. Mais bu loolu lépp dajaloo, maire ba fa nekk, man mënuma gëm benn commune boo xam ne am na maire te maire bi amul vision pour mën a jënd benn oto bu méngoo ak yoon woowu, adopté wu ak climat bi nekk foofu, pour ña fa nekk bu ñu tawatee tawat boo xam ne dafa laaj urgence, ñu mën leen a déplacer ci loo xam ni ay diggante 30 kilomètres, 50 kilomètres, 100 kilomètres. Loolu du voyage. Loolu am oto bu koy daw yomb na. Xam nga ni oto bii ñu wane sànq bu ñuy wax naan bu dewee ñaari yoon panne, bu awee ci yoon bi panne, non seulement yoon bi baaxul, mais oto bi itam kon màgget na. Oto bi itam daanaka comme état wu charrette la am. Te ñu ngi koy gis te yëg nañu ko. Te foofu xoolal Linguère li fa nekk ci ay kilifa. Xanaa benn ñaata ministre ñoo fa nekk? Ñaata ministre ñoo fa nekk? Ki nekkoon ministre élevage daaw fa la dëkk, ki ka nekkaat ren fa la dëkk, sans compter ñoom Aly Ngouille Ndiaye et cetera. Même bu fekkente ni bi concerné woon seen commune directement, mais ci gox boobu la nekk, au moins war nañu gis souffrance bi jigéen ñi jànkuwante. Damay wax ni ambulance bu ñu ko defee ci dëkk yi sori yi, du seulement ñi nga xam ne ay urgence ci yeneen maladie, mais jigéen ñi nga xam ni dañuy joxe dund, seen dund di ci des. Nañ bàyyi xel ci loolu, te mu ngi ëpp ci côté yooyu ak côté Fuuta gi Macky Sall demoon. Ñu jéem a indi solution diggante Ourossogui gi ak ay dëkk yoo xam ne ay 120 kilomètres la. Boo waxtaanee ak ñi fay nekk ci wàllum paj, mënuñoo toog daanaka semaine wala weer boo xam ni du nit dafay dee. Saa bu ñu leen annoncé nit koo xam ni tey dafa sori wala muy waaj a mucc, seen xel li ci jëkk nekk mooy ñàkk bakkanam, soit mu saigné wala yeneen ak yeneen. Yooyu nag dafa war a dakk ci Sénégal. Imaginez bu ñuy wax wàllu développement, émergence dëgg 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 dëgg, taux de mortalité maternelle dafay wàññeeku bu baax a baax. Mais réew mu gàññeegul ci wàllu santé communautaire, xam nga ne émerger go, dañu waxante dëgg rek.
Birahim, ni ñu ko nemmeekoo ca Lac Bar bu moom la ñu ko nemmeeku si dëkk kaw yu bari, bu dul wàllum santé, du yoon yu jagadi wala wàllum courant wala jafe-jafe ndox, donte nguur gi gis nañu ay programme yu mu taxawal, PUDC, PUMA, ASER, mais jafe-jafe yaa ngi si dëkk kaw gi ba léegi.
Mais foog ñu def évaluation. Kon tey le président de la République dafa war a woo son ministre de la santé, ne ko leen laa la sant mooy fii les 15 jours wala 20 jours wala un mois, defal ma l'état des lieux ci lu jëm ci yan dëkk wala gox ñoo amul ambulance, yan dëkk ñoo amul médecin wala yenn spécialiste ci wàllu kër docteur, yan dëkk ñoo amul nangam, yan dëkk ñoo amul nangam. Dem nag sur du concret, c'est-à-dire fii nemmeeku nañu ne ambulance ba baaxul wala amuñu ambulance, ñu wutal leen ambulance, wutal leen lu jëm ci wàlluk ambulance. Mais chaque jour nga gis ñu publi ñu wone ci télévision bi ni président dalloo na ay ambulance yu ñu ko may ko réewum Sénégal.
Wala ministère de la Santé daloon na ay ambulance wala ay oto yu ñu ko may yoo xamee ni dañ ko équipé. Mais yooyu la oto yi nga xamee ni ba ñu koy wax ba léegi, ñu ngi koy wane chaque jour ne la une centaine ou 200 ou et cetera jóge ci Union européenne wala ci Banque mondiale wala ci ay donateurs, te ba léegi ñu mën la wax ne la ci benn gox boo xamee ay nit ñu ngi fay yeewoo, amul ambulance bu baax wala amul ay médecins yu baax wala amul personnel médical bu baax. Mais loolu, ça veut dire que am na loo xam ne ñu ngi koy wane ci askan wi di leen ko wax, waaye au fond am na lu dëgg boo xam ne waxuñu ko, ndax c'est dans les faits que Sénégalais yi di xam également exactement ndax li ñu leen doon wax yépp ñu ngi koy dund ou pas. Ndax dëkk bu amul ambulance tey, nga war a def sa évacuation, nan ngay def? Dem ab beneen dëkk bi mu dendal, te kooku peut-être am ay évacuation ñu war a def. Ça veut dire que on ne dit pas la vérité aux Sénégalais.
Ñu àddu jëmale ci leneen lu soxal bi la jotaay xibaar, mu di code électoral bi. Xam nga ne kon boobu le projet de loi jàll na ci ndajam conseil des ministres ba loolee altine la. Tey ji nag député yi ñu war leen ko jébbal, jëwriñ ñu dénk bi réew mi war a jàkkaarloo ñoom jëm ci code bu jël ñeel code électoral bi. Ñu ànd ci ay leeral, ànd Cheikh Fatou Abdou Ndiaye.
Projet de loi bi nga xam ne moo ñeel code électoral bi dina jaar Assemblée nationale ci ab procédure extraordinaire. Ñu woote réunion des bureaux ak conférence des présidents, daa taxawal calendrier bu commission technique, jàllale mbir yi ci plénière. Dispositif bu yees bi nag daañu ko jébbal député yi. Ko fas yéene def di jëriñ ju dénk kaaraange bi réew mi, Antoine Félix Diome, mi nga xam ne moo fas yéene wax motif yi, waaye it fas yéene toog déglu député yi, mën leen a tontu. Projet de loi boo xamante ne dafa tënku ci biir code électoral, te la nga xam ne moom la ñu juboo bokk na ca la ñu dippee élection maire ak njiitu conseil départemental, ñu def ko ci suffrage universel direct. Juróomi poñ yi nga xam ne nag jubóowuñu ci, jotul te dugg wala bokk duñu ko mën a waxtaane, bokk na ca la nga xam ne mooy cumul candidature, bokk na ca bulletin unique, bokk na ca caution bi nga xamante ne moo ñeel élection yi. Waaye it li ñuy def ngir rek soppi wala xoolaat article L31, L32 bi tere Karim Wade ak Khalifa Sall ñu mën a bokkoon ci élection présidentielle yu 2019 yi nga xam ne ci la ñu génnoon. Ay poñ yoo xamante ne kenn rek moo ci mën a indi tontu, muy njiitu réew mi Macky Sall. Loi bi nag, bu fekkee ne jàll na, dañuy fas yéene xool li nga xam ne moo ñeel révision liste électorale yi ci na mu gën a gaawee, ngir rek ñu mën a amal élection yi 23 ci weeru janvier atum 2021.
Bu jàllee, mu di ab étape bu nga xam ne ni dañuy tax ñu mën a dëgmal élection locale yi. Kon fu mu nekk sa xel war naa commencé daal lay laaj.
Dalagul ba léegi de, dalagul ba léegi de maam, mu ngi sax gën a pur. Gisoo, déggoo sànq journée quotidien yi ni ñu ko xëyee amee doon ko wax sànq, non seulement L37, L38 bi ñu doon wax, dañ ci yokkaat leneen, c'est-à-dire que non seulement kaawu Khalifa Sall, kaawu Karim Wade, mais boo seetee tey ni ñu libellé texte bi, ni ñu ko bindee, mën naa am ñeneen ñoo xam ne duñu doon ay candidat de. Te xam nga am réew moo xamante ni bii dafa am démocratie, nit ki nekk candidat warut aju ci loxo benn nit. Et li ci gën a grave, non seulement doo nekk candidat, mais doo mën a bindu ci liste électorale yi. Yow nga juddoo Sénégal, bay kaña, yaay kaña, yow kaña, nga am nationalité pure, ñu ne doo fi bindoo ci ay liste électorale parce que am na benn jaar-jaar boo def, yoon daan na la ba noppi. Et ñu tënk ko ci wàllu yoon ba nga xam ne am na pax mu boo ci duggee, ki jiite dong moo lay baal, moo lay gracier pour nga mën a génnaat ci pax moom. Te ki jiite moo la dugal ci pax mi, kañ ngay génn ci pax mi? Alors ñu bëgg a xañ Karim Wade ay droit am, Khalifa Sall ay droit am, ak keneen ku ñu joxoñaat sa ay droit. Bu ñu xëyee xëy tuumaal la terroriste nga nag.
Loo ci man?
Entre temps ñuy xool sa ay kayit, dootoo bokk ci élection. Mais bu ñu demee ba ñi war a nekk ay opposants yépp, ñu dugal leen ci gudde goo xam du ñu mën a nekk ay candidats te du ñu mën a bindu ci élection. Mais kan mooy jàkkaarloo ak Macky Sall? Mais bu jeexalee ay mandaam, dañu war a am yeneen candidat, parce que Sénégal 10 million nit ak juróom-ñaar ñoo fi nekk. Jàpp naa ne kenn ku nekk am na mbëggeel ci Sénégal goo xam ne mun nga koo doxal. Et doon na ma neex lool li ñu tuumaal Khalifa Sall ak Karim Wade muy jëlgati alalu askan wi, ba tax tey li tegu ci seen kaw tegu ci seen kaw. Mais ñu appliquer même yoon boobu, même def-def boobu, mais ci ñi ñu tuumaal ci ay rapport yu OFNAC ak Cour des comptes, te ñu nekk ay njabootu APR, te ñu nekk ci nguur gi ba tey, mais di gundaandaat ak di joxe seen ay kàddu, seen ay xalaat, mais fàtte complètement askan wi, di doxal ni mu leen neexee. Gis nga, bu demee ci Assemblée nationale, xam nga lu cay am? Député yi, majorité bi saxal li neex Macky Sall la ñuy saxal. Loolu noonu dong lay demee. Léegi nag bu ñu ci génnee li neex Macky Sall, bu ñu tëmbalee loo xam ñëpp duñ ci ànd, xam nga lu muy indi? Beneen bras de fer. Bras de fer boobu dañ koy jàppaat beneen date, jàppaat beneen date. Te bul fàtte ni Mambey, deadline bi pour ñu xam ba xam élection day am wala du am, 23 fan lay doon ci weeru juillet. Entre temps waajtaayu Tabaski gaa ngi fi.
Entre temps ñu ngi commencé léegi ñu ay mobilisation. Entre temps corona bi mu ngi màgg. Fii ak ñu egg 23 juillet, bu fekkee lu ñu saxalul, élection locale du am. Moo tax ma ni ba léegi nii man maa ngi ci sama position ni kilifa yi amaguñu xemmemte gu mat sëkk ngir dem ci élection locale yi ba keroog may gis contraire bi, donte woon élection yi laa bëgg nag.
Donte moom nga bëgg. Ayca Birame, ba jàngat nga ciy def?
De xam lu may wax mooy je mets dos à dos l'opposition, la société civile ak parti au pouvoir wala coalition au pouvoir. Mame Mbaye, bi ñu wax wàllu soppi code de procédure pénale ak code pénal, dégg nga coow li mu jur ci réewum Sénégal. Opposition bi, société civile, ku nekk yëkkati nga kàddu wax. Mais bu ñu waxee ci wàllu code électoral bi ak coppite yi ñu ci indi, di ci wax naan ni dañuy écarter Karim, écarter Khalifa, man de dégguma kenn ci opposition bi wax ci. Kenn kaasul wala mu wax comme ni mu waxee woon ci code de procédure pénale ak code pénal. Kenn waxul également ci société civile bi ci li ñuy woowee peut-être des points de non accord wala yoo xamee ne am na lu ñu ci war a xoolaat. Boo xoolee ñoom ñëpp, de manière générale, peut-être pas unanimement, mais consensus la ñu gën a teg. Ça veut dire donc que déggoo ba ñu doon wax naan ni am na deal entre guillemets ci lu jëm ci wàllug discussion yi autour du fichier électoral, ci lu jëm ci wàllu dialogue politique beeg yooyu, tey lañ ci xam dara ci Assemblée nationale. Ndax ñoom ñi opposition bi, kaaw Karim ak kaaw Khalifa Sall junj donc lañ ci wax, waaye ni ñu xeexe woon ci wàllu code de procédure pénale ak code pénal, gisuguma leen ci.
Kenn sentiru leen ci. Ñu àddu jëmale ci ODES, Organisation démocratique des enseignants du Sénégal. Ndajam assemblée générale la ñu woote ngir yeesalaat seen i bànqaas foofee ca Tivaouane. Mu nekkoon ab occasion si jàngalekat yi ñu ñaawlu bu baax nañuy dalee ci kaw jàngalekat yi, di leen xupp, waaye it bu yenn saay sax ñuy teg ay saaga seen kaw. Loolee nag nee nañu lu jiit njàkk nguurug Macky Sall moo di njàkk, rawatina njiit li, ndax nag xam na lépp ba noppi muutuwaale ko. Ibrahima Won, secrétaire général national bu ODES, ay kàddoom la ñuy teewlu.
Section ci renouvellement bi dafa tombé actuellement école ñuy wax affaire violence. Violence bi nag, loolu ci tubaab ñu ngi koy wax violence symbolique. Xëy na ñu ngi jàmm paaka enseignants yi, am na ñu ngi ci barki dem, am na benn xale bu ci àdduna. Li yëpp état bee ko def depuis 2006. À chaque fois dañuy ñëw di sànni enseignants yi xeer, di leen xalab, di leen tuutil, di leen doyadil, te loolu foog mu deñ. Nañu delloo seen xel, ñu xam ne l'école bi, c'est l'école de la République, c'est l'école sénégalaise. Il faut ñu xoolaat financement éducation. Réew kenn du ko pàccoo, dañ koy pencoo. Mais nag ñoom, ils sont à l'ère du pàccoo. Pencoo bi moom, c'est pas leur problème.
Ni ma leen ko waxee ci ndorteelu bi la jotaay xibaar, wàccaayu tabaski ji, ki nga xam ne rek moom moo jiite wàllum élevage si boppam mu ngay dalal xelu askan wi, te xam ne ne kon xar tàmbali naa am fii ci réewum Sénégal, rawatina fii ci diwaanu Ndakaaru, ndax moom Dame Sow nee na lu toll ci 530,000 ci ay xar lim wàññi nañu leen fii ci réew mi. Fii ci diwaanu Ndakaaru, 67,000 ci ay xar am na fi, te ñu ngay xaarandi xar yi nga xam ne ñoo war a jóge ci réew dendandoo yi, 125,000. Dame Sow ay kàddoom ñu teewlu ko.
200 marché dañ koy suivre ak 30 point de vente. Ba démb amoon nañu 530 000 xar yoo xam ne nii moom la ñu présenté ci marché yi. Dakar 260 000, mooy 260,000 xar dañ koy yaakaar xalaat am fii. Fi ñu toll nii ñu ngi ci 67,000 xar yoo xam ni wàññi nañ ko ci Dakar. Li nga xam ne mooy jóge bitim réew di ñëw, yooyu am nañu fu ñu toll nii ay 125 000 xar yoo xam ne dugg na ci frontière Mali, frontière Mauritanie, am na tuuti sax lu ci jóge Burkina Faso. Yooyu ñett yooyu yëpp na soo ko seetee nga méngale ko ak li nga xam ne moom la ñu amoon daaw sori.
El Hadj, ndax directeur de l'élevage kàddu yu mu yëkkati dal na sa xel?
Bien sûr, dal na sama xel. Parce que man dem naa daanaka guddi yëpp, chaque jour damay dem ci bergerie yi, damay yëg camion yi di wàcce, ni ma leen gis ñuy wàcce. Donc dëkk bi moom bari na xar pour l'instant. Yokku gi nag ak njëg gi dafay aju ci ñi koy jaay, li mu koy jëndee, ñi koy jaay, ni ñu koy yare. Démb rek maa ngi si xëccoo ak ndeysaan ñoom Abdoulaye Mbow ak Ndeye Dimé Ndaw ci commentaire ci ngoon gi. Ma ne leen nag état bi mënut a yegg ci di saxal ni njëgu xar bi lii lañ koy jaay wala lii lañ koy jaay, parce que éleveur bi jëndi wala futanke bi ak éleveur bi nga xam moom mooy jaay, moom mooy xam exactement Xaram bi lan lay jar.
la ko jaay.
Tey nag xar bu ne dafa am prix. Xar bu jar daaw 20 millions, parce que am na niveau bu mu nekkoon, wala mu jar daaw, gis naa benn xar boo xam daaw borom bañ na ci 30 millions.
30 millions xar.
Alors ren jaayee na ko 1 million 500 xaru tabaski.
Daa bañ na ko.
Waaw, parce que chaque année ak li muy représenté. Année bee géniteur la woon, am nañu ay femelles yu mu bëgg mu def production. Donc moment bi mu tolloon, boo fayoon borom loolu du ko jaay, mais fay nañu ko ci jaayu ko. Mais bi mu ci amee li mu bëgg ba noppi, xam na ni finalité mouton yàpp la, lekk la.
Donc mu dugal ko ci finalité ba mu dem nekk yàpp. Donc mu jaayee ko prix boo xam ne prix bu raisonnable la. Donc kooku mënoo ko wax ne sa xar boobu da nga koy jaayee 300 000 wala nga koy jaayee 400 000 wala nga koy jaayee 200 000, parce que moom borom xam ne lu mu ci def. Mais quant à nombre bi moom, wax dëgg Yàlla, muy commencé di ñëw. Fooguma ni tabaski xar mun naa manqué. Waaw.
Kon xar mën na am, donc nit ki moo war a am xel rek la nga yor nga am ci xar ba nga xam ne moom la tollool, mais pas nga yóbbu sa bët fu sori.
Mu leer na ni yow sa la nga yore 100 000 francs la ngay yootu xar buy jar 300 000 wala 400 000.
Bari na fi nag.
Ndax puukareewu wala parce que peut-être dañ naan société wala li la wër moo lay xaw a pousse ci loolu.
Ndax xar
Mais nag na nguur gi, donte xar am na wala ñu bari am nañ ko, mais na jàppale également les éleveurs, ñi nga xamee ne ñoom ñooy indi xar, ci lu jëm ci wàllug subvention, ci lu jëm ci dundu xar wi fa ñuy nekk, ci wàllug sécurité. On le fait gaa daanaka chaque année, mais nañ leen gën a jàppale ba nga xam ne ripaas ba la mu doon jar, peut-être buñ ci mënee def loo xamee ni xéwal la ba kay jaay xaram dina ci mën a def moom itamit xéwal ci ki koy bëgg a jënd, ne ni bon, comme wàññi nañ ma ngooñ bi wala wàññi nañ ma wala subventionné nañ lu jëm ci wàllug dundu xar bi, mën naa seet nu ma ciy teggee 1000 wala 2000 pour permettre à tous les Sénégalais au moins ñu mën a dem ci Aïd el Kabir bi ci xel mu dal daal.
Voilà, di fàttali ni kon fii ci diwaanu Dakar 35 ci ay point de vente kon ubbi nañu ko fii ngir nag njaayum xar mi jëm ci wàccaayu tabaski ji. Dame Sow mooy ni xamle, ñu teewlu ko.
Dakar nag, xam nga dañu baaxoo di defar point de vente yi, def ci lumière, def ci ndox, def ci également toilette mobile, def ci sécurité, indi sax aliment bétail. Loolu yëpp fu nekk nii te ubbi yëpp point de vente yi yemb na. Courant bi def nañu ko, toilette yi samp nañu ko, ndox mi tamit ñëw na. Mooy am na place yoo xam ne dañ seen di leen ubbil ndox, ubbil nañ leen. Ñeneen ñi nga xam ne nii robinet yi doyul wala amuñu benn foo xam ne mën nañ fa ubbi robinet, ay citerne OFOR jox nañu 20 camion citerne ak juróom yoo xam ne commencé nañ def rotation di leen yóbbu ndox bis bu nekk.
Leneen lu soxal bi la jotaay xibaar moo di bëccëg bu ñu jagleel sage-femme yi. Xam ngeen ne kon ñu ngi ko doon jëmmaal 5 fan ci weeru mai sa Tëngéej nag. Démb la ñu tànn ngir jëmmaal bëccëg bu ni mel sa l'hôpital Youssou Mbargane Diop la ñu ko wootee. Mu mel ni mayum deret lañu sa woote, consultation gratuite. Cheikh Ahmed Tidiane Seck, Mansour Ndiaye.
L'hôpital Youssou Mbargane Diop moom moo dalal don de sang bi ak consultation bi ñu jagleel wàllug gynécologie, mu di gulet ci bërëbu fajukaay bi.
Ngeen gis hôpital tey, jigéen bu fa ñëw di faju doo fay dara. Loolu defe naa mos fi am, c'est une première. Te loolu dinañ ko def, defaat ko, parce que loolu aussi dañ koy def rek pour jàppale suñu jigéen ñi ne ci gox yi, gox goxaat yi.
Banxaasu département bu Tëngéej bi lëkkale sage-femme yi, ñoom seen ak objectif bokk na ci nemmeeku lu toll ci 200 ci ay soxna. Ba ñu tàmbalee yëngu yi, lu toll ci ñaari cas suspect sax daat nañ ko fay nemmeeku.
200 jigéen ñooñu bu ñu ñëwul tey itam, bu amee ñu manqué, ñu ngi leen jox rendez-vous Sangalkam samedi le 10 incha Allah. Si li ñuy jublu ñun en tant que sage-femme, woon gox gi ak gox goxaani, surtout jigéen ñi, ne que ñun dañoo nekk fi pour ñoom. Ñun ak ñoom benn lañu, ndax ñun ay jigéen lañu, dañoo njaboot, yor suñuy doom. Donc ñoom dañoo war a def bu ñu ñëwee fii, ñu war fi mën a am aw féex, am fi confiance ak ñun, parce que ñun ñoom lañ fi nekkal.
Ñoom sage-femme yu Tëngéej profité ci l'occasion bëccëg bi ñu leen jagleel, daal di yëkkati sàkkuteef dig plaidoyer goo xamante ne dañu bëgg ñu daal di recruter ndaw sage-femme yi nga xam ne dañu nekk ay stagiaire wala ay prestataire ci bërëbu fajukaay yi.
El Hadj, xam naa ne fii tamit faw ñu ñaaxaat rek comme ni ñu doon def sage-femme yi, jafe-jafe yi ñuy jànkonteel, parce que bëccëg bi ñoom la ñu ko jagleeloon. Bëri na si ñoo xam ne ni naam nag dañ leen di ŋàññ parfois ci accueil bi, mais ñoom it yenn saa yi jànkonteel ay jafe-jafe, rawatina sax si dëkk kaw yi.
Ci dëkk kaw yi nga xam ni yëg nañu kaw sage femme bi ñu fi agressé woon.
Agressé woon.
Bëgg ko violé.
Sàkku.
Xëy na kooku moom moo feeñ, mais seen ay conditions de travail te boole ci li ci gën a metti ci ñoom, dañuy dem fenn, dem ba minanteeg dëkk ba, am yërmande ci waa dëkk ba, dootuñu néeg a dem bàyyi leen. Di fa dund ak dundandoo ak ñoom seen souffrance, dundandoo ak ñoom seen coono, di ñooy dem yalwaani ay ambulance.
Nekk ñoo koy daj.
Te am na ci ñoom ñoo xam ne duñu sax nekk ci situation wala contrat boo xam ne bu légal wala bu baax lay doon, alors que ñoom fi ñu nekk war nañu am ay indemnité, war nañu leen taxaw. Yenn saa yi ñu naan dañu xaw a ñàkk kersa, mais condition bi ñuy nekk laataa malade bi di ñëw di leen fekk si, day fekk ñoom ñu gën a malade malade bi ci boppam. Léegi loolu di ay coono yoo xam ne sage-femme yi faaw ñu gën leen a taxaw, faaw ñu gën leen a dooleel, faaw ñu gën a darajaal métier mi. Defe naa ne bis la bu am solo ci ñoom boo xam ne maa ngi ci doon def benn di comparer sax bi ñu defee benn rapport ci ni prostituées yu bëri doon ay jeunes fii ci Dakar, ñi ëpp ci ñoom ay diplômés lañu, ay licenciés, ay ñi am ay master ak yu mel noonu. Ma ni xoola bis bi nga xam ne rapport bi ci la génn, Ñuy wax ay jigéen yu am diplôme ba noppi nekk ay prostituées, parce que loolu dong moo leen ci mën a génne, parce que bëgg fëgg nañu porte yépp mu tëjee. Balaa ñuy def promo canapé te ci seen yaram dong la ñuy jaay, ñu dem jaayi seen bopp une toute bonne fois. Ma ne xoolal jamono jooju ñuy humilier jigéen boobu, jamono jooju jigéen ji nga xam ne moom la société bi soxla ci wàllu santé, moom la soxla bi société bi soxla comme yaay. Société bi soxla ko pour mu taxawu yaay, et ñu dëggaate ko, ñu humilier ko, ñu tuutal ko ginnaaw bi mu amee diplôme ba noppi. Du sage-femme bi mooy prostituée, mais naw la jigéenam la. Donc ñoom ñëpp da nga leen taxaw ci benn place, nga xool kii nga xam ne mooy lépp, yenu lépp, jàng ba am lijaasaam, tey ñu tawaxal ko, tuutal ko ba mu egg ci niveau bi. Te amul benn société bu mën a dem te doo am ay sage-femme. Donc faaw ñu gën leen a dara jaal, xoolaat seen ay situation. Mais bu bëggee dégg dëgg daal, santé ci Sénégal moo malaat.
Moo malaat, wér-gu-yaram moo jagadi. Ay ci ñaareel pàcc bi la jotaay xibaar tàggat yaram lay doon. Tàggat yaram, Pape Manta Mbuub lañ si àndal. Maa ngi laa nuyu.
Maa ngi laa fay bu baax a baax.
Borom Jam City.
Waaw, le grand maire de Tëngéej. Maa ngi laa ziar.
Foofu moom xar yi ñëwaguñu.
Waaw, en tout cas Waaw, comme ni ko El Hadj waxee, xam nga ñun ay passionné lañ.
yow moom pare nga ci. Jóg sa ba mu teele.
Waaw, ay passionné lañ.
Moo daas fanaanal.
Dañuy daas fanaanal quoi, di xaar.
Euro 2021 la nu koy doore. Angleterre fekk dina kon nag Italie ci final bi.
Waaw, ni ki démb la woon foofu ca Wembley. Angleterre kon moom mujjee daan nag Danemark gannaaw bañ demee ci prolongation yo 2-1. Kon final gi nag ñu fas yéene ko amal ci dimanche gi si digganteem ak ñii di waa Italie. Italie tamit am taxawaay gu mucc ayib ci biir compétition. Ñu ànd ci ak Sadio Abibouka.
Angleterre daal dinay rejoindre Italie ci final bi. Matcham ak Danemark nag yombul benn yoon ci demi-finale bi, ndaxte anglais yi dañ leen a bousculer, daal di leen sonal loola ndax bloc bi danois yi teg. Waaye nag teewul ca cappaandaw ga dañoo mujj nërmeelu ndax penalty bi Harry Kane daal di am, mi nga xamante ne bii sax moo doon ñeenteelu butam ci compétition bi. Ci match bi danois yi ñoom ñoo njëkk a dugal, waaye nag après ci la leen anglais yi daal di dominer, domination bu métti ba mujj égaliser. Lii nag tax Angleterre daal di am ticket bi leen di yóbbu ci seen final bu njëkk bu Euro. Lu ñeel Danemark nag, équipe la boo xamante ne dañ naan ko gàcce ngalaama, ndaxte bu ñu fàttalikoo ci seen premier match ndoxteelu Euro bi, ci la ñàkkee woon seen meilleur élément di Eriksen. Boobaak léegi nag équipe bi di xeex ba àgg demi-finale te kenn séntuwu leen woon fii. Ndoxteelu compétition bi ba léegi nag, Angleterre benn équipe mosu koo daan, waaye nag dina taseek équipe italienne bi nga xamante ne mi ngi ci 33 matcham te amul benn défaite. Ba pare mi ngi ci reconstruction bu baax ak seen entraîneur bi di Mancini. Italie dafa judduwaat, indi ay joueurs yu ndaw, yeesal footballam bi, ba pare nag daal di bàyyi ñaari mag ci défense bi, muy Bonucci ak Chiellini, ñi nga xamante ne mayuñ seen adversaire dara. Ci noonee nag finalu Italie Angleterre dimanche bi la ci stade Wembley.
Ayca, ñu waxtaanee Coupe du monde footballu tefes gi, sa Russie la ñu koy amal. Sénégal tey ji lay xam ay adversaire am.
Waaw, kon tey ji nag la ñuy amal tirage au sort bi bu 12h GMT jotee foofu ca siège bu FIFA nekk ca Zurich. Kon Sénégal kon nekk ci chapeau 2 bi nag dina xam kan la fas yéene nag laaleel ci boobule compétition. Chapeau 1 bi nag jàppal na UFR moo fa nekk, Brésil, Portugal ak Tahiti. Chapeau 2 bi, comme ni ñu ko waxee woon rek, Japon, Sénégal, Suisse ak équipe bi di Espagne. Chapeau 3 bi, Paraguay, Salvador, Émirats arabes unis ak Uruguay. Chapeau 4 bi, Oman, Bélarussie, États-Unis ak Mozambique. Di fàttali nag bi mooy 11eelu édition bu Coupe du monde beach soccer FIFA. Ñu fas yéene ko nag tàmbali ni ki 19 ci weerum août foofu ca complexe olympique Loujniki nekk ca Moscou. Final gi nag dinañ ko amal ni ki 29.
Beneen Coupe du monde mu ni basket U19, sunu gaynde yi fas yéene taseex États-Unis, loolee ëllëg lay doon.
Waaw, jàppale nag muy qualification historique ngir gaynde nekk Sénégal yi ci quart de finale gi. Démb nag Sénégal moom mujjee daan ñi di waa Lituanie. Kon ñu jàpp ne Sénégal moom dina ci nag laale ni ki ëllëg bu 15h jotee ak ñii di waa États-Unis, nekk nag équipe championne en titre, bokk nag ci équipe yi gën a xarañ. Waaye teewul kiy tàggat gaynde Sénégal yi di Parfait Adjivon gëm na ni Sénégal bu gëmee boppam war na nag mën a daan États-Unis. Ñu teewlu ay kàddoom.
Les quarts de finale nag États-Unis, aw ma ci benn calcul. D'abord un, foog ñu gëm suñu bopp. Boo gëmee sa bopp, dara du la umb. Léegi nag boo gëmee sa bopp, lu la Yàlla jox nga jël. Mais ñun dinañ préparer match sans complexe, comme ni ñu ko tàmmee préparer comme yenn match mënuñu ñëw tey. Parce que loolu laa wax joueurs yi, dama leen ne il faut que ñu xam ne yeneen dëkk yi fu ñuy jàngee ngeen di jàngee. Ñun ñoom entraîneur fu ñu formé, ñoom fa la ñu formé. Donc lan la ñuy ëppale? Peut-être infrastructure, parce que seen dëkk moo gën a développé, mais terrain, parce que fu ñu demee bay jël suñu joueur di dem foofu seen dëkk dafa mën a donc complexe bu amul. Léegi nag dinañ ko préparer ci dal, am temps, xool ci gën a xool stratégie pour mën a gagner match bi, incha Allah.
Kon félicitation ak parfait adjuvant ak adjoint ni ki noonu tamit liggéey bi nga xam ne ñi kii di Moustapha Gueye nekk directeur technique bi ak coach yu nekk Sénégal yëpp ñoo ngi koy liggéey jëm ci wàllum petite catégorie. Di fàttali nag ni yeneen quart de finale yi kon ni ki nag ajuma ji ba tey Lituanie ak France lay doon. Serbie nag moom dina ci laale ak Argentine. Espagne mooy dara la ñuy di waa Canada. Yooyu la jongante nag yëpp ëllëg ci ajuma ji lañ koy amal.
Commune bu Diass, jongante nawetaan la ñu yàddu jëmale.
Waaw, Jànkalaax, ASC bu Jànkalaax ak askan way yeewoo foofu ci Saafeen, ñoom nag ñoo amaloon ay match de gala. Luñ ci jub rek mooy nag ñaari dëkk yooyu gën a déggante, ni ko noonu tamit ñu waajal bu baax a baax seeni ay nawetaan, def ko nag ci jàmm ak salaam. Dañ ci teewlu Jibi Siis, moom mi la nag moo nekkoon parrain boobule compétition.
Jeunesse bi amoon final, parrainé ma ko en tant que président groupe Solution. Vraiment gis nañ fi lu ñu doy. Final bi football nañ ko ci fair play, neex na te xumb na. Boo xam ne Saafeen ñu ñëpp benn lañu, ñoo bokk kàddu, ñoo bokk ni ñuy doxee. Mooy pas ki léegi mu nekk en développement, nañ jàppante def uni ci benn but boo xam ne mooy développer Saafeen. Le président groupe Solution est derrière vous. Di lancer appel jeunesse bi ñu gën a góorgóorlu def benn.
Awma frontière Toglu, équipe bu Toglu yëpp benn lañ ci man. Kon tey lii dama ci am kontaan bu baax a baax a baax. Sama diggante ak Jànkalaar la, te ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla jëmbat loolu, gën ko arrosé, mu gën a jëm ci kaw ca kanam. Ñoon weekend bu ci nekk dañuy tourner pour Safi jeunesse bi, ñuy daje ci yu mel nii, ñuy gën a def échange, di sottante xalaat, di leen wax non violence, ñu fexe.
El Hadj, fii de sa gox la moom, Diass, xam naa ne moom miin gox bu baax, waaye terrain bi xam naa doy waar de.
Ja non, moom kay war nañoo jàppale ndaw ñi, mais moom nag dégg naa jàmbaar la ci ndaw ñi de.
Badou.
Waaw, jàmbaar la ci ndaw ñi de.
Yëngu daal.
Waaw, dégg naa waa Diass di ko wax de. Et c'est important, loolu moo ëpp solo. Xale yi nañ xam ak ñi am solo ci ñoom, ba ñu topp politiciens yi nga xam dañ leen di dóor rek, di leen nax rek. Mais xanaa yow maam Wembley moom, match yu mujj yëpp ci Coupe d'Europe fa la ñu ko defee de.
Waaw, demi finale bi ak finale bi fa la.
Defoon ne Wembley dafa am état wu comme état wu Lat Dior.
Yii ça non, El Hadj, boobu moom.
Jaaxaan.
Am nañ ci yaakaar.
Boobu déjà Historiquement rek, même lu muy représenté Angleterre rek beneen affaire la.
Yéen seen président fédération daa bëgg a nekkaat candidat.
Ñeenteel bi yoon wala.
En tout cas déposé na candidature bi, xaw ma nag ndax fu muy mujjee
Yéen tamit journaliste sportif yi nag daañu da leen wax, da leen wax nag, da leen wax ni ko sañoo ko. Mandat inutile la, sañoo ko, wane nga sa ay preuve. Gis nga ñeex lu mu saf 4 at. Benn at ba ko dese dootu ko saf. Mucc nañ ko mu jeex. Taxaw du saf ñaari yoon.
Waaw, te à côté nag am na ay jeunes yoo xam ne tamit.
Gis na bàyyi ñeneen ñu doxal, loolu mooy dëgg.
Am na ñeneen ñu taxaw sam seen dënd ñoom.
Waaw.
Bari nañu.
Ak ku may di Mbaye Diouf Dia moom tamit fësal na candidature am. Ñoo ngi wax tamit ne peut-être président bu jàmbaar di Sayar tamit, ñu bëri jàpp nañu tamit fësal na candidature am.
Mbaye Diouf Dia ci sama mag la nag, waa Mbour la, waaye moom itam ci équipe bu njëkk wala bokk. Nañu bàyyi ñu indi sang bu bees rek. Ñoom maat yi nañu ñëw rek.
Ñeent sax.
Indi ñu bees.
En tout cas Madi moom
Ñeent sax dafa ëpp.
Gis nga Sénégal, fokk ñu am liberté ak sañ-sañ. Même bu ma bokkee yow ndey ak baay ak loo nekk nekk sama xarit, ma ne la réew mi ñu bokk moom la gënal. Wane nga sa ay preuve, bàyyil ñu doxalee naneen. Mais fédération nañu bàyyi ñeneen doxal, ñeneen mën nañu. Billaay wane nañu seen preuve maam. Maa ngi dem bu suba incha Allah.
Xëy na maître dina dégg, maître déglul Mansour kon bokk ci boobu la candidature. Kon waaw, fii lay ndar képpee xibaar tàggat yaram, di la jox dig daje rek bu 12h jotee ak Birame Diadio Touré 13h ñu.